خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di sant yéen mbokki taalibe yi ci bis bi nga xam ne bis bu métti la ci ñun, di bis bi nga xamee ne ñàkkee nañ ko suñu waajur wu góor di Serigne Modou Fana Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Mu nekk mu génnoon àdduna ci bisub ajjuma ci yoor yooru koor ci 11 fan. Man mi ñëw nii di ko ci defal ay ñaan ngir suñu borom yokk ay leeram te doole barkeel gannaawam. Am nañ jot nag lu rafet si ak demam, parce que waaye juram di Cheikh Moussa Cissé jëroon na ak njureelam jëndee ko ak taalibeem, te gannaaw bu mu jëlee njureelam jëndee ko taalibe, lépp loo xam ne waaye juram doon na ko joxe, jox na ko ko ci saayir ak ci baatin. Kon dañuy wax alhamdulilah rek, di ñaan Yàlla, Yàlla tax ñu ci barkeem, doole yokk ay leeram. Te nit alalu suñ borom la, te yaakaar naa ne alal doo ko amee fonk ko, doo ko dugal foo xam ne ëllëg danga si am lu la neexut. Te bi nga nekkee alal suñ borom ba pare, suñ borom dafa am lu mu la sant. Jaamu Yàlla rek la la sant. Jaamu Yàlla nag mënta am tànk xamoo suñ borom. Xam suñ borom nag mënta am tànk jébbuloo. Bi nga ñëwee si sëriñ bi mat sëriñ, jox ko sa bopp ne ko aslamtu nafs lillahi rabbil alamin, jox naa la sama bopp ngir Yàlla. Moom fekkee mat na lim doon, du la yemal si boppam, di lay jël jox la suñu borom. Bu ko defee la ngay diggaaleeg suñu borom, kooku sa diggante ak suñu borom la. Sëriñ bi sax mën na si ñàkk xam dara. Kon Baye Modou noonu la meloon. Ak njabootam nag ñu ngi fi, ñoo koy defal bis bii, di góorgóorlu, di fexe di xencu ay tànkam, di ko roy si zaahir nag ak si baatin. Daan nañu fàttalil ne Alxuraan moo ne na ngeen fàttalil, dëgg fàttali dina gëm, dina jëriñ ki gëm. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Fàttali lan mooy jaamu Yàlla. Lan mooy jaamu Yàlla? Mooy wéetal Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla bindul nit ak jinne lu ñu jaamu ko. Nit nag ñeenti escalier yi tant que franchirul ko, mën nañu wax ne aw jaamu Yàlla am mënaguñ koy nangu. Muy imaan, muy islaam, muy ixsaan, rafetal. Imaan nag, islaam nag, wala imaan wala ixsaan, lenn lu si nekk escalier la. Waaye nag ixsaan bi mooy li nga xam ne mooy affaire bi. Nit mën na xam te du rafetal, waaye nit mënta rafetal ba pare si réeré. Koo gis, foo gisee kuy rafetal rek xam na. Kon ñu fas yéene franchir ñeenti escalier yi, muy imaan, islam, ixsaan. Ixsaan bi nag mooy affaire bi, mooy tawit bi. Te tawit moom la suñu borom soxla diggante mook jaam bi. Yàlla soxlu lenn si jaam bi lu dul mu wéetal ko. Même doo xoolee si zaahir bi sax, ba si président de la république tey du la jëlee nommé la, wala daf la ab ministre, wala daf la ab directeur, Toog télé di dégg si yow ngay wax yoo xam ne neexut ko, da lay fol. Kon sàkka Yàlla mi nga xam ne nag moo la yor, yor sa biir, yor sa biti, yor sa lépp, di la dundal, di la doxal, di la wërsëgalal. Waaw. Kon nit li koy muccloo rek mooy mu nangu. Te nit ñi ñu ngi rawante si nangu. Ki la gën a nangu rek moo la raw. Waaw. Ki la gën a nangu rek moo la raw fa Yàlla. Innal fadli bi yadillaahi yuuti man yashaaw wallaahu zul fadlil azim. Du lu ñuy, xaw ma naka la ko daan waxee daal, waaye daal daan, waaw, du lu ñuy yëngatu, lu ñuy yëg la. Waaw, lu ñuy yëg la. Ba si suukar sax doo ko tegee, xam nga ne suukar la, xam naa ne yow mii xam nga ne suukar la, man mii xam naa ne suukar la. Fan la différence ba nekk? Mooy doo ko ñamee, parce que lépp lu weex rek du suukar de, lépp lu weex rek du suukar. Tey tegal xorom fële, nga teg suukar fële, tant que ñamoo ko rek doo xam la muy saf. Kon ka ko ñam moo xam lu muy saf. Waaw, ka ko ñam moo xam la muy saf. Kon Yàlla nañu suñu Borom dimbale ba ñu nangu. Yàlla nañu suñu Borom dimbale ba ñu nangu. Waaw, te bis bii, Yàlla nañ ko ko yàgg a defal, fekkee ko wér, te ëllëg duñ ko fekkee itam, Yàlla nañ ko fekk sa àjjanay firdawsi, darajaay Cheikhul Khadim, barke salaat fatiha. Alhamdulillah, ñu ngi leen di doole sant bu baax. Ñëwoon ngeen fi daaw, ñëwaat fi ren, Yàlla ngeen fi yàgg a ñëw ci barke Cheikh Moussa, ci barke Cheikh Moussa. Jërë ngeen jëf. Laan yar njaboot, waaye du yafal njaboot. Sëñ Modou doo ñëwaan, doom ji ñu jural boppam du ñëwaan ne ko: "Papa, may ma 10 000." Jàmbur ba jógee fële ne ko: "May ma 50 000." Du la may, yow doom ji du la may mukk, xalaatut ko. Waaye jàmbur ba du ñëwee, mën na ko may 200 000. Ak saa bam ñu koy def nag, jamono boobu daan na man, daan na ma xaw a métti, waaye fu mu ne nii laa gis résultat yi. Waaw, fu mu ne nii lam ñu doon defal, da ngay dox ba ci kanam rek naan ndeke de sëñ bi, parce que du ñu miinaloon jox nu ko noonu, du fi jógee rek dañuy sonn, si laaj rek la ñu dëkk. Waaw, te dañuy wax ne loxo bi la féetee kaw rek gën la, te njabootam amul kenn ku si laaj, liggéey rek lañ xam, liggéey rek, xëy liggéey, wàcc, ñëw si kër gi. Waaw, loolu daal moom doon na ko jëflanteeg ak njabootam. Waaw.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا